Acca gars yi, ñuy nuyuwaat leen, joxaat leen seen wàccuwaay, am mbégte bu baax ni ñu leen di toppalee li nga xamante ni moom mooy ambiance su màggal gi. Et actualité oblige aussi, parce que booba tey it ñu ngi dugg kër sëriñ yi, kër ñi nga xam ne ñoom ñooy célébrité yi nga xam ñoom ñoo ñëw ci Touba, di leen jëlee seen réaction, ñu ñuy wax mbégte bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci 18 safar bi. Kii ñu ñëw, gis ngeen léegi interview bi ñu def, dañ koy nuyuwaat rek, bàyyi ko moom mu introduire suñu frère bi nga xamante ni moom moo taxaw nii di Fallou. Tey ñu nar a waxtaan, ndax it su ma juumlee, bu fekkee juum na ñu jéggal ma, ndax bu ma juumlee tey moo nar a nekk premier màggalam ginnaaw bi mu génnee ci nattu yi nga xamante ni mi ngi ko doon dund. Dañuy bàyyi sëñ bi rek moom mu introduire ko, dugal ko, ñu dugg ci Fallou. Sëñ bi, nuyuwaat nañu la.
Maa ngi leen di fay. Xam nga moom daa tudd sëñ Fallou, man ma tudd sëñ Touba. Kon sama dooma.
Wallaay dëgg la.
Wëlbati ko mook sama aawo, seen kër yee jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Ñu defandoo ak ndaw ba ak mag nii. Bu Yàlla dogalee nag, ni ma ko waxee woon, borom tukki bi, bi muy dem la ni bu ñëwtee nañ ko santale boromam. Yàlla dogal moom mu nekkoon ci ay nattu. Ñu tuddee ko sëñ Fallou, nattu yooyu jeex. Première màggalam mu ñëw fekk si ma fii sama biir kër, fas yéene koo dund ak man. Damay jàpp ne Serigne Touba moom ma liggéeyloo ci jëmmam. Kon loolu mbégte lañ ci am. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, ndax nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku tegu ci yoon la, nit ku gëm boppam la, nit ku sérieux la. Sénégal nag moo doon dëkk boo xam ni bootul màtte doo gajje ngay daw, dañuy xëy suba gas kàmb ba mu xóot ñu suul la ci. Bari nañu dee ñoo xam ne seen waxtu dee jotagut, nit ñi leen rey te deewuñu.
Ndeysaan, dégg ngeen, mu nekk tamit loo xamante ni dëgg la, ndax it Sénégal moo baaxoo di mel, waaye ak lu ci mënti am rek, yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla nangu ñaan yi nga xamante ni nangu nañ ko tey ci bés bi nga xamante ni moom mooy bés bu sell bi nekkoon 18 safar. Fallou, ginnaaw bi ñu la joxee sa wàccuwaay, nuyu la, am contentement ci jàkkaarloo bi, ndax li sëñ bi wax mun nañu ko seede d'après ni nga xamante ni gisee nañu ko, ndax bi ñuy nuyu sax ndeysaan da ñuy jox wormaak cër yoo xamante ni dafay wan ni waaw ku yaru la, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay ci dalal bi ngeen ñu dalal tey jii nii fii. Di nuyu tamit sëñ Xaadim, suñu frère, xam nga, suñu papa, moom mu ñu dalal tey fii nii. Bu dul dara, xam nga, lii rek mbégte la. Waaw, ak mbégte la, parce que buñ nee màggal wax berndeel, buñ nee màggal wax sant Serigne Touba. Kon nag lii dañuy am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Bu dul dara, xam nga, gënoon na fi métti, ñu ko doon passé feneen. Kon tey jii ñu ngi koy passé fii Touba. Kon boog la ñuy dolli di sant waat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que mënoon la gën a ñaaw, mënoon la gën a métti, mais comme que tey jii nii lii am na, kon dañuy gën a sant suñu borom, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, comme que moo ñu dooleel tey jii nii ba ñu passé fii màggal gi. Di leen sant bu baax seen taxawaay, di gërëm tamit sëñ Xaadim. Am na benn rôle bu am solo bu mu joué, parce que bu dul dara, ba ma génnee bañ ma ko njëkkee wax, man dama ne bu dul dara, man Xaadim sama mbokk la, mën naa wax ne, parce que moom moo jël sama rakk bu ñuy wax Soxna Mbaye Nguer. Sama xalaat ma ne xaama dem kër Xaadim dalal ko, bu dul dara, parce que bala nga naan naam da nga fay ne ba pare. Waaw, kon boog dañuy am contentement bu baax. Waaw, di ko jox wàccaayam bu baax, di ko ñaanal, xam nga, moo xam lu mu bëgg suñu borom defal ko ko. Gis nañ berndeel, gis nañ taxawaay bu ñu taxawee, gis nañ lépp daal. Di ko wax ni macha Allah daal, di ko wax ni sëñ Xaadim moom ca kaw ca kanam quoi. Yéen tamit di leen ziaraat bu baax a baax a baax a baax, di am contentement bu baax.
Sëñ Xaadim ca kaw ca kanam. Ren mu nekk sa premier màggal ginnaaw bi nga génnee ci tolof tolof yi. Yàlla def nga tudd Serigne Fallou.
Dëgg la.
Tey bu màggal mësaana jot, rawatina ñuy dund jouru màggal ak fi nga nekkoon.
Dëgg la.
Tey par rapport ak fi nga nekk, nan ngeen ko daan dundee foofu?
Waaw, sant Yàlla rek. Parce que à chaque màggal suñu xel day dem ci ñoom. Parce que boo xoolee tey jii nii, instant yi boo leen musaana fekk foofu noonu, sikkar gi day daw, cant gi day daw, samfal bi day daw, café gi day daw, lépp day daw. Daanaka lu xew ci biti rek mooy xew foofu noonu. Maanaam dañ koy dund ak muñ, dañ koy dund ak cant, xasida yi day jolli, lépp day jolli. Maanaam dañuy sant Yàlla rek, di leen ñaanal Yàlla suñu borom teggil leen lu nu mel, parce que suñu xel du mus a jug ci ñoom. Di leen ñaanal 37 kaso yëpp nekk Sénégal, Yàlla leen Yàlla teggil nattu bi incha Allah ci kàttun suñu borom ci bisu màggal gi tey.
Tey sa xel dem na ci ñoom ci bi nga ko daan dund ci jouru màggal?
Bu baax, bu baax, parce que boo xoolee tey jii nii, buñ musaana nekk foofu, musaana yeewu, lu ñu njëkk a def mooy dañuy durusu ay xasida balaa dara xew, parce que bu dul dara fa lañ jàngee, fa lañ nafaree, jaarale ko ci taalibi Serigne Modou Kara yi, ay ñoom Ndaama Géant, mu ñoom ñu tarbiyu ba ñu def tey jii nii, ba tax na xasida bu ñu tee dañ koy mën a wax. Mais loolu yëpp ab sant Yàlla la, ab sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi dégg sa gars yi foofu?
Waaw, bu baax bu baax, macha Allah, parce que gars yi dañuy déggante tout le temps, xam nga, mais Yàlla baax na daal.
Des fois di nga dem seeti leen?
Waaw, mënul ñaax, mënul ñaax, parce que boo xoolee koor gi rek demoon naa fa, waaw, ànd ak ay benn association, xam nga, Bu ñuy wax TDR, xam nga, ñu demoon fa yóbbu fa ay don, mais macha Allah quoi, alhamdulilah, gars yi kontaan nañu trop. Di leen wax ni carrément ni suñu xel du mos a jóge ci ñoom. Waaw, di leen wax ni tamit combat bu ñuy mëne ba léegi jógewuñ ci. Waaw, ba léegi bu ñuy mënee jógewuñ ci, incha Allah dañuy ñaan Yàlla matal lépp, incha Allah, ci kàttan suñu Borom.
Ban yëg-yëg nga am ci ñëwaat Touba si sa premier magal? Ndax comme ni nga ko waxee léegi.
Mooy li may wax rek, ça fait des années ñëw ma Touba, mais tey jii jamono bu doxee ba ma ñëw Touba, damay wax comme li may wax rek, alhamdulilahi rabil alamin, parce que tey mënoon na gën a ñaaw comme ni ma koy waxee sànq, mais loolu amul. Mais sant suñu Borom bu baax a baax a baax a baax, di am contentement bu baax, di am yëg-yëg bu taalibe, di am yëg-yëg boo xamante ne maanaam koo xamante ne ay nit dañ ko taxaw ba mu génn tey fii nii. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen jokkeel yéen tamit, joué ngeen ci benn rôle bu am solo, parce que bu ñu ko loon yéen dina gën a ñaaw, parce que grâce à vous lancé ngeen affaire ba partout dans le monde. Foo dem na Serigne Fallou Fall, gars yi dañ naan kii la, kii la, kii la. Mais sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin. Du suñu man-man nag, loolu yëpp suñu Borom moo dagal lii nii. Nekkul tamit loo xam ne dañ koy saako, parce que bu dee buzz rek ñun wëruñu ko, mais maanaam suñu Borom mooy def lu nu mel. Waaw, moo tax dañ koy nangu tamit, ñu nangu ko, xam nga, di wax alhamdulilahi rabil alamin ci lu ñu ndokkeel. Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Fallou, yar bi lan moo ko def ci yow?
Yar bi mooy li may Mooy li may wax rek, mooy li may wax rek.
dañ koy sentir.
Ñun, xam nga, suñuy waajur, xam nga, dañoo nekk ak ñoom, ñu nekk ñu baax, ñoom gëm-gëm, nekk ay taalibe Serigne Touba boole ci, muy sama yaay ndem si Yàlla si, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla xare la àjjana, muy sama papa tamit, nekk góor gu baax, góor gu am jom ci lu muy def. Mooy li may wax rek, des fois jamono moo doy waar rek, am nu muy tolloo, mais góor googu kenn ëpp ko pas-pas ci Serigne Touba. Waaw, am na ñoo xamante ne jege nañ ma, xam na bu baax li may wax. Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, sàmm ko, wéral ko, defal ko lépp loo xamante ni moom la bëgg ci àddunaam ci kàttan sunu Borom, incha Allah.
Dem nga sa xabru turandoo?
Saa yi su ma paree fa laay jubali nii, fa laay jubali nii.
Te ñaan yi lan la?
Ñaan yi, waaw, fasaale ñëpp rek comme d'habitude, ñu ne ci kaso yi, jàmm sax Sénégal comme réew mi tey nu mu tëddee, xiiroo beeg ŋaayoo beeg, parce que doomu aadama moom nit ay nit, nit ay garamam, mais tamit nit ay personam. Nañ defar lépp mu baax, parce que mu nga xëy suba ñu ne dem nga. Moo tax bu ñuy yéene, dañuy yéenante jàmm rek. Àdduna amul solo, dañuy jéggale di muñal, àdduna amul solo daal. Maanaam lépp loo fi def rek après ci mën nga ñaaw ak ëllëg, ba tax na maanaam nay rafet quoi, parce que ëllëg nettali bi moo tax suñu Borom à chaque fois day wax ni maanaam yéen doomu aadama yi na ngeen yéenante jàmm seen biir, parce que keroog yomal xiyaam bu dee man ak man rek amul problème, mais seen biir, waaw, foofu la coow li bëree. Mais sant Yàlla, alhamdulilah, baax, di ñaanal ñëpp waa Sénégal, àdduna wërgal këpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
La gën a neex sa turandoo?
Waaw, tabe gi ak yërmande bi. Waaw, tabe gi ak yërmande bi, maanaam boo xoolee sëñ Fallou yëpp looloo ne ci ñoom, yërmande dafa ne ci ñoom bu dul dara. Waaw, parce que bu ñu duggee ci benn bërëb, seen xol moo leen di sonal, ba tax na lu leen waay di def rek seen xol la koy jaare, parce que seen xol moo rafet. Waaw.
Mun naa ko gëm ndax Fallou Sénégal set moom la ma noonu la mel, sa turandoo la.
Dëgg la, lu leer, lu leer, looloo am sax, looloo am exactement, looloo am.
Lan ngay wax gars yi ci màggal ci?
Waaw, di leen wax ñu dal rek, daw ndànk, dal ndànk, xam nga. Di leen wax ni daw ndànk, dal ndànk, xam nga, parce que tëli bi doon na waar, doy waar boo xamante ne maanaam oto yi nañ bañ a yàqamti, comme sama turandoon ko doon waxee, daw ndànk, dal ndànk, xam nga, yegg si ci jàmm, xam nga, ñibbi si jàmm. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, xam nga, jàmm sax Sénégal, xam nga, ak bépp mboolem réew. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, di tàppe xol yi, xam nga.
Yàlla matal
guddal, guddal, waaw, Yàlla matal projet yëpp, guddal fan yi tamit, wéral cër yi, incha Allah, ci kàddu sunu Borom.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Mu nekkoon Fallou. Kon gars yi, gis ngeen interview bi nga xamante ni jëlal nañ leen ko, moom ñu koy remercier ci yar geek worma bi nga xamante ni jox nañu ko. Di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk ci àdduna bi yëpp, lépp lu ñu ñaan ci bés bi rek suñu Borom am na ko, mën na ko, te Yàlla nañu ko maas defal ñun ñëpp. Ci kanam ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen interview yi nga xamante ni war naan fi ci Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.